Sëñ bi ginnaaw ba mu génnee doon wax laa ilaaha illallaah Fall, lan mooy Fall, ci la jëwriñ ji ñëw tontu ko tontu yu am solo. Nan teewlu kàddu yooyu.
Wala puy wala njoon ginnaaw kàddu laa ilaaha boo ko defee su ma ko defee mus.
Sëñ Mor Fall, jërëjëf. Salaamaaleykum ci kàddu gi Dalinkoor. Sëñ bi, dangaa juum, dangaa daanu. Laa ilaha illallah Fall ci Baay Faal di wax du aw sant. Bu fekkoon ne damaa xamul nag wan xeet nga, waaye Faal ji mooy jëlal Yàlla jëlal. Ñii ngay léebu, boo doon tànn ñi dàq tudd Yàlla ci adduna bi, ñoom la. Gisoo li nekk ci jaww ji, les galaxies, l'ensemble des étoiles qui se tournent sur elles-mêmes, planète yépp noonu la ñuy def. Baay Faal di ko def. Lu leen ko jàngal? Biñ koy def booba science sax amagut, science astronomie booba xamaguñ ko. Baay Faal indi ko. Fuñ ko xamee? Maanu leen, yéen a ngi tasu munta paase. Waxal sant wu la neex, teg ca Faal. Bu boobaa yaay daanu ba Faal ji ñuy wax mooy Yàlla jëlal, Yàlla fabal, waa Yàlla Faal. Laa ilaha illallah Faal. Li ma jaaxal nag mooy minbar kërug Yàlla gi ngeen toog am fitu di fa léeboo ak di fa jëw. Loolu yéen amu leen fit. Fit la de. Kërug Yàlla nga toog fa di fa jëw ak léebu. Li tax maanu baax, benn Baay Faal da doon romb benn waay bu toog ci mbooloo, ñu wër ko ay taalibeem, mu ne wol leen ma kee mu ñëw. Waaja daw, Baay Faal ba daw ñëw ba ci kanam ne groupe sukk nuyoo. Mu ne ko watal sa njañ li te dem jaamu ji Yàlla, xamoo ne lii dañ koy tere, karaw gu bëri. Baay Faal bi ne ko réew moo dem sàkkaraa fa gën a set bopp, tojaange wu am ci réew ma moo ko def. Daa tiit ba kurus ko wadd. Maandu leen, wëri leen feneen, fii baaxul. Nu ne atte ngeen ko Baay Faal, du ngeen dem. Daa ngeen ñëw ci hôpital, dem ba ca margo ba ne ku dikk dee ba da ngeen faa bàyyi maternité. Da ngeen daa dem ci marché, fekk benn waay bu ne Baay Faal la, di kar jigéen ña, pettaaw bu mu takk for, di tux lu ko neex, di def lu ko neex, tilim lool, takk lool, ngeen ne Baay Faal la, di ko àttee Baay Faal. Eh waay sàmm, dem leen ca maternité ba. Nan ngay ñëwee ci dëkk, bàyyi fa jumaa, bàyyi fa jàkka, bàyyi fa mbedd yu set, bàyyi fa jardin ya, bàyyi fa pénc yu set ya fa ñuy jànge alxuraan, dem ba ci ruq fekk ñaari xale yu fubal, nga ne dëkk bépp dañuy fubal, wala nga dem ba ca sën ba filmé ko ne dëkk ba daa salte. Sa jëmm ji, sa jëmm ji oo sa li ma bëgg a wax mooy maandu leen, bii du dox. Fii ngeen toogoon di léebu kenn nit naan ko danga fay bëgg a daganal góor jigéen, ay góor jigéen bërki démb bés bu set léegi ñu jàpp plus de 20, dégguñu leen ngeen ngaan. Ana ngeen, ana ñoom oustaz Alioune Sall ñi fi doon góor jigéen, góor jigéen, góor daa amatu, tey la gën a bari de. Yëg ngeen li xew ci réew mi. Góor jigéen ñëw na fii ba Ngor di doxantu ci suñuy mbedd ba daanu, bâtiment ba daanu ci kawam, ngeen ne pat. Gis nañ fii góor ak góor ñu jàpp leen en plein abat sexuel ci jumaa, dégguñu leen ngeen wax ci, léeboo ngeen ko nit ba mu dem. Ngeen gis liy xew, ngeen bëgg a orienté fi baaxul de, dangaa juum, dangaa tooñ. Am fit nag mun ta paase toog di léebu nit, dangaa daanu, dangaa daanu. Jël bi mooy ñi dañu wuxtu sant.
Ki nga xam ne mooy Toos, mën nañoo wax xaj bi rek te ñaan ngeen partage vidéo bi ndax bëgg nañ mu jot ci lool. Kàddu yi moom boo ko digloo, boo amee jom dootoo waxati. Nan tollu kàddu yooyu.
Te ca Aadama ak Awa ci lañ gëj a gisante, yàgg na, bokkuñu dara. Temps yi nag Sëñ Tuubaa nga jël ki nga naan Amadou Ba, yow aw askanu lëmm Nga taxaw ne leen amoo leen quoi, amoo leen. Yow xamu noo sant ak foo dëkk ak noo tudd. Mbàkke aw sant la, si aw sant la, Géey Njooro gi ñu sant ñun aw sant la. Comme noonu yow ni nga sant, man ni ma sante Géey, Mbàkke noonu la amee. Mbàkke doon santu jàmbur. Li nga wax ne Serigne Touba Mbàkke ay maamam ñoo jóge woon Mbàkke Bawol, wax nga dëgg de. Mamor Ba sax nga wax te waxoo dëgg. Momar Anta Saly Mbàkke la sant, te nag du moom de. Ca atim 1700 yi, maam Maharam Mbàkke moo sanc Mbàkke Bawol gële, di maam ci Xaadimu Rasulillah. Maam Maharam Mbàkke moo jóge woon réew Fuuta Tooro ñëw ci réewu Bawol. Maam Maharam Mbàkke moo jur maam Balla Aïssa Mbàkke. Maam Balla Aïssa Mbàkke jur Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Maam Mor Anta Sali Mbàkke jur Xaadimu Rasulillah. Santul ba de, Mbàkke la sant. Mbàkke aw sant la, laa la wax pour mu leer. Ba sant la, d'accord, mais Mbàkke sant la. Demal ba léegi, boo demee Fuuta da nga fay fekk ñu sant Mbàkke bu baax. Famille la. Nga taxaw ne amul quoi. Booba nga njëkk a sikk doom. Beneen ba mooy maam Mbàkke gi ni mu yaatoo rek laa la bëgg a xamal. Gis nga ku ñu naan, gis nga maam Maharam Mbàkke moo jur Cerno Farimata Mbàkke. Cerno Farimata Mbàkke jur soxna Mati Jose Mbàkke. Soxna Mati jur sëñ Ousmane Si. Sëñ Ousmane Si jur Alaaji Malik Si. Ba tey Mbàkke daa am sikk nga de doom. Beneen ba yaa ngi waxaat ci entre julli géej gi ak julliwut géej gi. Et après ñun Sëñ Tuubaa bu jullee géej gi ak bu julliwut, léegi nag mënul wàññi tarafatal ay ni ci ngëm-ngëm entre julli na wala julliwut, parce que waxtu julli moo jot, bañ a faat waxtu moo tax mu julli ci géej gi. Ndax karaamatu xatti ya di Sëñ Tuubaa li mu bind rek doy na sëkk kiraama, moo ko waxal boppam. Ñun bu jullee ci géej gi alhamdulilah, bu julliwut ci géej gi alhamdulilah, topp nañ ko ba pare, nee nañ ko dann te duñu reculer un centimètre. Da nga cee ndaw de, trop petit, trop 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 petit même. Ça me rappelle quelque chose nag. Trop petit ma ko waxee rek sama xel am ci lu mu dem, mais c'est pas grave. Dama ne trop petit yow pour nga tourné ñu yow li nga ci ndawee daa ëpp darajey mu niru boro njegéen nag. Ah, joxe nga sa bilan nag, nee nga diggante Ndar ak Gabon nangami kilomètre la, et cetera et cetera. Sa calculatrice bi moo la njëkk a trompé, parce que Sëñ Touba déparé wul Ndar pour dem Gabon, jamais, il est plus grand jamais. Yaa ngi dégg olofal bi mu naan noonu saa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yi ne ko Ndar ngay jaari. Bu mu jaaree Ndar ñu daal di koy jalax mu woy Ndakaaru. Boo xalamee ñetti guddi Ndakaaru ba dégg la Bamba wax nga daal di war sa sakartu salikal mabita wa salikal amiru wa sabota. Dakar la déparé dem Guinée. Entre Guinée ak Dakar 2 waxtu rek ñoo la mën a fekk ci géej gi, tisbaar, tàkkusaan. Te nag dégg nga ñu ne gaal ga daal di deqi ca wax ma ca boori tisbaar, daal di jëm Conakry. Googu góor a doy waar. Wuy ma, tisbaar ji bu la leeree naa ñu ne léegi mu jot te da ngay déplacé, bu la neexee julli ko avant ngay dem. Kon tàkkusaan ji la ñuy wax ndax julli na ko fa. Même bu ko fa julliwut, alhamdulilah. Tey ñoom tentative yu ne def nañ ko ngir ray ko moom, biñ koy wàcciloo ci géej gi lépp ngir jël bakkanam. Mais xam nañ ne kii julli ci ray moo, maanaam julliloo ko taxul nga ray ko, wàcciloo ko ci ndox taxul nga ray ko. Léegi après yeneen waxtu mu julli ko ci seen biir gaal amatul problème. Bu fekkee ne laa la wax yeneen waxtu fekk na ko fa sax laa la wax, waaye entre Guinée Conakry ak Dakar 2 waxtu la fay fekk, tisbaar ak tàkkusaan. Gaal gi départ tisbaar, bu ko neexee tàkkusaan rek lay julli ci biir ndox mi, ndax am na droit julli laata muy dem. Da ngaa jàngul nag, da ngaa jàngul de, loolu mooy sa problème. Mais tisbaar ji bu desee tuuti da nga war a génn dem, am na droit julli ko doo ko dem. Ngay xapaaral, xam nga loo war a lijjanti sa xonqaay bi, te da ngaa ñuuloon de. Lu ne nga def ko ci sa der bi. Moytul diw bi, moytul diw bi, bàyyi jàmb bi. Lu ne rek def nga ko ci sa der bi. Sa xottu sa ron lal gi boo duggee ay xott yu ne nga fa, emballage bu ne nga fa: Cocoderm, Karawaay, Karayaskin, Iriaskin, Belmuso, Labi Janes, Dawmi, Totem, Paw Paw, Kokopil, Sondëf, Belfa, Lilis, Dawmi ba ci todey, lu ne dee nga ko ci sa der bi. Yaa ngi yàqu de, sikk nga laa la wax. Excellence Moussa Wan Bissaka, Serigne Touba julli na ci géej wala julliwul ci géej, ñun loolu du problème. Serigne Touba Mbàkke li mu fi defa bëri. Yow albadri gi rek da nga ci jëfru woon, lu ne nga wax ko albadri toog. Dama ne woon kii amul noonu, ndekete yow rek yaay noonam. Dajaal ak lu ne woowee nga ko ko. Te nag fal yaqul xayran aw liyasmut. Sa gimiñ gi war nga ciy wax lu baax wala nga tëj ko. Lii ngay tëj bu dee mënoo wax lu baax, da ngay gaañu de. Yàgg yàgg da ngay dee. Nit ñaa ngi dee ci sa kanam benn par benn, nga leen di gis, nga yaakaar ne li leen gaal gi leen yóbbu yow dala fi bàyyi. Tu seras tout seul dans ta propre tombe et tu seras comptable aussi de tes actes. Da ngay gaañu de. Billahi.
Da ngay gaañu. Lu mu yàgg-yàgg, boo fi doon am 1000 at, da ngay gaañu. Noohin ma dundoon 1000 at yu tooloon ak Aadama ma sancoon àdduna, ñoom ñëpp gaañu nañu. Te gaal googu du la fi baax. Rafetalal sa nekkin da nga nekk ci àdduna maam Yàlla bii. Maslaal ak nit ñi tons du la yàqal dara. Excellence Moussa Wan Bissaka. Sëñ Tuubaa nag toppuñu ko ci daa julli géej wala julliwul géej. Bu jullee géej baax na, bu julliwul géej tamit baax na. Ñun daal topp nañ jëmm ji. Nitu Yàlla la, kuñ war a bëgg la, kuñ war a sopp la, ndax xulubu jumlati lazina aflahu liyata wajjahat wa rabbi muslimu. Xol bu ko sopp tamit dëgg di nga texe. Waaye xulubu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yulaquna ma raamu walal baaba. Ku bañ Sëriñ Tuubaa te amaloo ko raison, tegoo ko fenn, Yàlla dana la rëkk ca sawara wala ak koo mën a yaakaar nag. Excellence Moussa Wan Bissaka xapaara la kanam gu naqare gi naan